Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Tey nag dañ leen indil gént teen. Arab di ko wax albiiru, tubaab di ko wax puits. Gént teen nag am na fof mën nafa tekki soxna wala boroom kër, am na fof mën nafa tekki turu Yàlla, am na fof mën nafa tekki kaso, am na fof mën nafa tekki ay pexe. Ku gént ne ci yitteem, ne ci sëy wala muy listixaarul wala lu deme noonu, gént ñu wan ko teen bu am ndox, ndox mu leer, bu dee soxna la, soxna su baax la, guddu fan la ak wërsëg. Bu dee jëkkëra, jëkkër ju baax la, di borom alal. Bu fekkee nag teen bi dafa nëx wala teen bi lëndëm wala teen bi ñàkk ndox, loolu tere nañ la ko. Ba tey su fekkee koo xam ne day liggéey tur Yàlla wala ñu jox ko tur Yàlla wu bees, gént gis teen buy ball ndox, loolu tur Yàlla wu wow wu bari wërsëg la. Bu dee ki yàgg ci tur Yàlla it, ñaare tur Yàlla wu bënn dana feeñoo noonu. Gént gis teen sa kër muy ball ndox, loolu dana tekki xéewal ju fay am. Ku gént dugg cib teen, teen bu lëndëma lëndëm, rawatina mu bëgg ca génn mënu ca génn, loolu jafe-jafe yu muy am la ak i xat-xat, wala sax mu doon kaso ci moom. Ba tey ku gént ñu tàbbal la cib teen, loolu pexe yu sotti la ci yow. Mooy gént ñu jàpp la tàbbal la ci teen, rawana teen boo xam ne teen bu bari ay ndox mu nëx ak xeet yu dema noonu, loolu ñi lay fexeel pexe mi di sotti la, nang ci bàyyi sa xel ba baaxa baax. Ba tey ku gént génne cib teen, maanaa dang ca dugg jekk-jekk gis sa bopp ci biir teen, nga jekk-jekk am lu la ca génne, moo xam nit la wala lu mëna doon, loolu jafe-jafe yuy jeex la. Bu dee ku feebar dana génn ci feebaram ba. Bu dee koo xam ne dañ ko tëj kaso, léegi tey mu génn ci. Bu dee sax koo xam ne danga nekk barsak, ak njëggal la ci moom. Ku gént nekk ci teen ndox mu nëx, loolu ba tey naqar la ak xat-xati dundu. Ku gént di gas teen, waaye gas nga ba sonn mënoo jot ndox, loolu yaa ngi sàkku mbir mu jafe-jafe, te boo deful ndànk doo ci am ndam. Mooy gént di gas teen, teen bi mënoo fexe fexe bam bënn, loolu yaa ngi sàkku mbir mu dëgëra dëgër, xam ne danga ci sonn lool, te boo deful ndànk doo ci am ndam. Bu fekkee nag danga gas ba jot ndox, loolu moom bu dee tur Yàlla, tur Yàlla wuy bënn la. Bu dee kuy sàkku dara, la ngay sàkku danga ko jot. Kon yaakaar naa li ñi ci wax, li ci des am xel mën na ko mottali, muy junj nag doy na boroom xel, ndax gént moom mu ne suta wax lépp, dégg la dégg la, waaye du ak mokkal. Boo ko xasee ba dégg rek, bu ko defee loo ci luñ la ci waxati ci fànn googu, nga xam ne lii lu baax la wala lu bon la, mooy li nga xam ne moo ci gëna suufe ci xam-xam. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci gént teen. Ba tey ku gént teen yu bari di ball sa kër di ndox mu nëx.
Loolu dana tekki ay rongoñ. Loolu dana tekki ay rongoñ. Bude ndox mu nëx dana tekki ay rongoñ, bude ndox mu leerit dana tekki mbooloo ci ak wàll, dana tekki wërsëg. Kon ngeen wey di abone ci chaîne bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.